Lii ma leen wax nii kay def gis la, te képp ku ko def koo ko gisul, ñëwal ci commentaire bi nga ne gisuma ko. Amul sikki sàkk.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Mbokk yi, tey dañ leen di may benn secret boo xamante ni dafa jëm ci képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a génn réew mi pour nga dem bitim réew war a tukki. Dañ leen ci jox lu gaaw loo xamante ni liñ ko defal ci ay doomu aadama ñu génn réew mi bari na. Tey nag dañ leen di jox secret bi, laa ñu ci kenn lenn. Da ngay fexe ba am ñax gu sax ci kaw garab, wala nga am ñax gu sax ci kaw terrasse, wala nga am ñax goo xamante ni dafa sax ci kaw na la tiim, nga ut ko. Soo ko amee, nga xool réew mi nga xamante ni tey bëgg nga fa dem, moo xam Italie la, moo xam France la, moo xam Amérique, moo xam réew mi nga bëgg a dem rek. Xamal turu réew mi, nga adat ko, danga koy adat, nga xam lim bi ñaata la. Bu fekkente ne yow mënoo adat yow sa jëmi bopp, nga seet koo xamante ni tey ku la ko mën a adatal la, ñu adatal la ko, nga xam lim bi ñaata la. Lim boobu moom ngay jël, nga bind ci alam nasrah, alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Nga bind ko lim bi nga xamante ne tey mooy turu dëkk boobu. Yaa ngi ciy def ñett yi ma lay bëgg a wax ci ay parfum. Ñetti parfum yi nag boo ko amee moom nga ciy def, boo ko amul mënoo cee def beneen parfum. Sunu borom moom moo dogal loolu, ndax dañ koo xool, dañ koo jarbo, dañ koo seet ba mu wér cëng, ñu soog leen koy jox. Bu si njëkk mooy kaafin kaaf. Beneen bi ci deg mooy bintu soda. Beneen bi nga xamante ne moo ci tegu mooy du'aayal janna. Kaafin kaaf, bintu soda ak du'aayal janna, ñetti parfum yi nga ciy def ci saafara si. Nga jël ñax mi nga xamante ni tey moom nga lakkoon, nga jël ko, nga fexe ba def ko sunguf, nga dabb ko, weer ko ba mu wow, nga def ko sunguf, boole ko saafara soosu noonu. Gis nga 41 jours yi nga xamante ni tey moom nga koy sangoo. 41 jours lañ koy sangoo, moo xam bu tegaloo, moo xam mu ñàkk a tegaloo. Waaye 41 jours yi nga xamante ni tey moom nga koy sangoo, balaa génn 41 jours yooyu di nga gis buntu tukki dem ci réew moomu ci kàttanu Yàlla. Lii ma leen wax nii kay def gis la, te képp ku ko def koo ko gisul, ñëwal ci commentaire bi nga ne gisuma ko. Amul sikki sàkk. Duñ ko sangoo nag guddi, bëccëgu ndara kàmbo lañ koy sangoo, suba teel wala bëccëg, fu asamaan si sete rek, leere rek lañ koy sangoo. Yaa ngi koy sangoo nag ci kaw garab, ci kaw terrasse, wala ci kaw dara, wala nga yëkkati jël aw xeer teg ko ci kaw, nga taxaw ci kaw xeer boobu nga sangoo ko, waaye say tànk du laal suuf. Pour mu leer ngeen mën koo defee noonu incha allah. Partager leen vidéo bi ba képp ko ci jot sa morom man see jot, incha allahu rabbi mu mën see jariñoo ci kàttanu Yàlla.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.